Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Te li ëpp lu dul ay boy yu ndaw yu nekk ci internet moom rek ngay gis muy waxee nii, parce que nit ñi souvent dañuy jaawale wahabi, Ibadu Rahman. Non, du ñu benn. Ibadu Rahman, ku leen xam fii ci réew mi, wallahi ay nit yu baax lañ, xaw ma ku leen gën.
Lan mooy seen différence? Leeral ko mbokk internet yi.
Ibadu Rahman yi mooy ñi nga xam ne ñoom jàpp ne dañoo war a nekk ci tarixa. Ñoom dañ bëgg a nekk ay jullit nii di jaamu Yàlla, jàpp seen jàmbur. Seen yoon newul ci leneen. Wahabi nag benn pensée la boo xam ne ku ñuy wax Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko indi. Ma ngi ko tàmbalee Makka. Xam nga léegi yaa ngi dégg Arabie Saoudi. Lan moo indi baatu Arabie Saoudi? Arabie Saoudi lu ñu sos la, Makka mooy tur wi dëggantaan. Mais Muhammad Ibn Abdul Wahab moom benn jàngalekat la woon, benn boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa am ay idée yu wuuteeg la yonent bàyyi woon Makka, na l'islam di doxee ci Makka. Moom gisul woon pensée boobu. Léegi nag mu def mouvement wam di waaraatee, nekk benn révolutionnaire, daje ku ñuy tuddee Muhammad Saoudi. Muhammad Saoudi nekk benn politicien moom it révolutionnaire, gis na ne Màkka nii muy doxee nii d'accordu ci, te ñoom ñaar ñëpp a am mbooloo, ñoom ñaar ñu coalisé. Kii moo ëpp xam-xam, Muhammad Ibn Abdil Wahab, moom moo jàng diine, moo ko xam. Muhammad Saoudi moom nag politique la def, moom affaire gestion wu réew, ay buur yooyu la xam. Mais comme ñoom ñaar ñëpp ngi bëgg a foqati Makka te am nañu doole, mu ne ko kaay ñu jàppalante. Bu ñu nangoo Makka, yow ma dénk la wàllu diine, comme Muhammad ibn Abdul Wahab jàng na diine, mu ne ko yow nga gérer diine ji, man ma gérer gestion wu réew mi. Mu mel ni dañ xàjjale réew mi ci dëkk bi. Ñu ñëw foqati Makka ci doole. Makka dañ leen a coup d'état. Loolu foog àddina yëpp ñu xam ne Makka defuñu nii xëy toog di déedéet. Muhammad Saoudi, Abdul Wahab, ñoom ñaar dañoo booloo coalisé, foqati Makka, dàq ña fa newoon, rey leen, shérif ya fa nekkoon ñu génne leen. Jël Saoudi def ko buur bi. Muhammad Saoudi nekk buuru Makka. Muhammad ibn Abdul Wahab ñu dénk ko lépp luy programme mu diini ci Makka. Yam fa fekkoon ñu daan ko jaamoo, saxaaba yi, taabiina ya, ñett topp nañu tëralee woon ni nii la yonent bi tëralee woon, mu teggi lépp, samp méthode boppam.
Loolu doy na waar.
Loolu mooy doctrine wahabi. Léegi nag Màkka boo demee ñu soppi tur wi de, tuddee ko Arabi Saoudi, Arabiyatu Saoudiya. Te montant Màkka la tur bi tudd. Muhammad Saoud moom ci boppam, seen famille ñoom lañ tuddee réew ma léegi. Kan moo mës a dégg Arabi Saoudi jamono yonent? Mais bi ñu dàqee njabootu yonent foofu ci Màkka yëpp, ñu shérif yi dañ leen a génne. Amul shérif buy taxawaalu Màkka, amul. Da ngay génne ñee nga Égypte, ñee nga Maroc, ñee nga Algérie, ñëpp lañ dàq. Ne leen ay affaire kii ay sëtu yonent la, yooyu amu fi. Dàq ñëpp.
Kon moom ñi nga xam ne d'accord ñu woon ak yonent bi ci ay principe, ñoo ñëw jiite Màkk.
Ñoo jiite Màkka tey.
Oustaz, imam, loolu doy na waar de.
Si lu yéeme la, soppi réew ma, tuddee ko Arabiyatu Saoudiya.
Loolu lii de lu mat a leeral la.
Te ci cosaanu Muhammad Saoudi. Mais xam nga loo ci xamul, Muhammad Saoudi cosaanam moom juif la. Ñoom ay yahud lañu, ay maamam dëgg la nekk na jullit, mais pensée boobu dafa des ci moom. Bi mu ñëwee mu wax ne léegi moom buuru Màkka moom la, mu sampu royaume ne bu fa jógee doomam a koy doon, bu doomam jógee doomam, mu def ko réewu ndono. Te montant yonent bi muy dem doomam wutuwu ko, Babacar a ko wuutu, Seydina Abubakar baal ma. Mu jógee fa Seydina Omar wuutu ko, mu jógee fa Seydina Ousmane, ñii bokkuñ dara. Mu jógee fa Seydina Aliyun wuutu ko, noonu lañ ko daan toppate. Bi Muhammad Saoudi ñëwee la dagg loolu, ne moom nguur gi comme moo ko foqati, ay doom dong nga koy doon. Ba fii mu nekk nii, képp ku nekkul sëtu Muhammad Saoudi doo nekk buuru Màkka. Alu Cheikh, alu Cheikh mooy waa kër sëriñ bi. Gis nga, pour ñuy contre sëriñ te xamuñ ne waa bi sëriñ la am. Alu Cheikh mooy waa kër Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ñu ne leen léegi yéen côté diine ji, imaama yeeg lépp lu jëm ci wàllu diine, yéen kese koy yor. Ñooy tànn imaam yi, Programme mu diine ñoo koy tëral, ku ci dee sa dooma lay donn, ñu di ko donnante comme li ñuy wax fii ay tariixa yu ñuy donnante, warul am ku jóg sa morom toog. Non, non, lii moo nekk Màkk. Ñu def ko ñaari xaaj: alu Saoud ñoo yore nguur gi, alu Cheikh ñoo yore diine Màkka. Wahabiyuun yi nag, baatu Muhammad ibn Abdul Wahab, foofu la wahabiyuun jógee. Pensée boobu ñu yore ñoom, moom lañ bëgg a lawal ci àddina yépp. Loolu lañ bindoon ci ay téere di ko tas fu ne ci àddina bi. Looloo tax boo gisee koo xam ne dafa naanee ci ñoom dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee du ma ne kenn. Te ay mbokk jullit ngay am, mais boo ñëwee seen biir doo mën a def ak ñoom. Yow nan ngay fekkee say mbokk jullit te mënoo leen def?
Kon dafa mel ni mission continue lay doon.
Mission continuité la, te du mission bu baax de. Kooku amul lien ak Ibadu Rahman. Au contraire, duñ jubóog ñoom sax far. Ay ñoom docteur Ablaye Lam ak ñooñu nag, ñooñu jamaatu Ibadu Rahman la. Ñoom jaamu Yàlla moo leen yitteel. Gisuñ ne yow war nga nekk sama sëriñ, dañuy jaamu Yàlla, amuñ ci droit. Wahabi na xam nga moom lu mu bëgg, moom ak cëriñ dafa war a jeex. Comme ça shurafa yi ni ñu nekk woon Makka.
Comme nañ ko xeexee woon Waaw.
sëtu yonent. Ñu fexe ba effacé leen fa.
Waaw.
Makka tey mënoo faa dem ñu ne la kii sëtu yonent la, doo ko fa gis. Makka tey fii ñu toll, waroon nga dem aji, ñu limal la 100 imaam ci Makka, kenn kuy sëtu yonent du ci bokk. Ñu limal la buuru Màkka, ñiy jiite Màkka ba ñu jeex, kenn kuy sëtu yonent du ca bokk. Amul njabootu yonent bu ne ci Màkka, amul.
Loolu doy na waar.
Sëñ bi, loolu lu yéeme.
Man de dafa am loo xam ni damay dégg nga di ko wax te xaw ma lu mu doon. Mu ni ko loolu lan la? Mu ni ko buñ la liqaamalee bala ngaa kabar da ngay wax mulki a'azzu min mulkillah. Da ngay wax ni sama nguur moo gën a màgg nguurug Yàlla gi. Mu ni ko maa ko wax. Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa ko wax, yaa ko dégg? Mu ni ko maa ko dégg. Mu jël jaasi jox ko, ni ko boo déggatee ma wax ko, cawal jaasi ji ci sama baat. Aljuma jot, mu xutba wàcc, ñu liqaam, laata mu yëkkati ay loxoom moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani, sultaanul awliya, nitu Yàlla bu mag boobu, mu ni mulki a'azzu min mulkillah, mu ni sama nguur moo gën a màgg nguuru Yàlla. Te billahi wax na dëgg, nguuram moo gën a màgg nguuru Yàlla fuuf, bokkul. Alaaji, dafa mel ni déggoo ma de. Ah, dégg nga naka la ko wax? Waa ji jël jaasi ji dal di koy caw ci baat bi, jaasi ji dugg ba génn, deret génnul, dara génnul. Mu kabbar julli sëlmal, ni waa ji bi mu sëlmalee moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani radiyallahu anhu daal di ni ko wax naa ko. Mu ni ko wax nga ko. Mu ni ko dóoru jaasi ji? Mu ni ko dóor naa ko, mais dafa dugg ci sa baat bi ba jeex takk génn. Mu ni ko nga war a xam ni kon waxuma ko di. Ndeysaan, Cheikh radiyallahu anhu ba mu ñëwee moo firi wax ji. Kenn du Cheikh Tidiane bu ñu fontoo. Gis nga xale yi, na ngeen góorgóorlu. Gis nga sëriñ bi, bu dul wonte ak moom, nit Yàlla yi ila yawmil qiyamati seen wax yi non seulement kenn du ko xam, dana lëm ci xeli nit ñi, te ba tey ci suba nit ñi daañu continuer di leen weddi ci lu ñu xamul. Cheikh radiyallahu anhu bi mu dikkee ni ah waaw, wax na dëgg di, wax na dëgg di. Ñu ni ko ah, mu ni wax na dëgg di. Ñu ni ko aci bismillah. Kon mu ni Yàlla buy nguuru ci lan lay nguuru? Ñu ni ko xanaa ci jaamam ñi la mën a nguuru di, ndax Yàlla ju ko féete kaw amul, moom Yàlla moo di Yàlla, munta nguuru ci boppam. Ci jaamam ñi la mën a nguuru, ci jaamam ñi rek la mën a nguuru, parce que ñoom la mën a nekk seen buur. Ñu ni ko d'accord, kon ci mbindeefam yi la mën a nguuru. Cheikh ni waaye Cheikh Abdul Qadir al Jilani moom buy nguuru ci kan lay nguuru? Ñu ni ko xanaa ci Yàlla lay nguuru di, nguuruwul ci jaami Yàlla yi. Mu ni Yàlla ak jaam ñi ku gën a màgg? Ñu ni ko xanaa Yàlla. Mu ni kon kay xam nga ni wax ja dëgg la, mulki sama nguur man mooy Yàlla, a'azzu moo gën a màgg min mulkillah ci nguuru Yàlla gi, nguuru Yàlla gi mooy jaami Yàlla yi. Wax ji soo ko munti firi ba ko noonu, alaaj leer na. Ok.
Benn perab salaatul fatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul fatixi boo ko jàngee Yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad.
Mbokk yi nga xamante ni yéen ñi topp ci kippaango gi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay ñu daan amal ci téere bu am solo bii di Kashfu ash-Shubuhat, muy wuññi ay lënt-lënt. Yàlla nañu Yàlla musal ci lënt-lënt, lënt-lënt yi nga xamante ni bokkaale kat yi dañ cee nekk ba pare jàpp ni du bokkaale. Loolu moo tax lënt-lënt garaaw, parce que da ngay jàpp ni la nga nekk dëgg la, yenn saay sax nga koy doolelee ay waxu Yàlla te fekk demeewul noonu. Looloo tax lënt-lënt garaaw, looloo tax bidaa mu garaaw. Moo tax Sufyaan la mu waxoon ni Iblis bidaa moo ko gënal yeneen mooy Yàlla yi nga xamante ni maasi shahawaaniya la. Lu tax? Parce que ki nekk ci yeneen mooy Yàlla yi xam na ni moom ci mooy Yàlla nekk, daa topp bànneexu bakkanam. Kii jox loxo jigéen par exemple, wala muy déglu musique, wala muy xool lu xaraam, kooku xam na ni moom ci mooy Yàlla nekk, bànneexu bakkanam la topp. Amaa nag ki nga xamante ni day def ab jaamu Yàlla boo xamante ni Yàlla santaane wu ko, wala muy def ab bokkaale boo xamante ni dafa jàpp ni loolu lu dagan la, par exemple di ñaan yonent bi alayhi salaatu wassalaam, naan ko ñu ngi sàkku ci yow nga defal ñu nangam ak nangam. Yàlla la ñuy ñaan, Yàlla mu ne fala tad'u ma'a Allahi ahadan, dina ñëw, bu leen ñaan kenn ku dul Yàlla. Kon Yàlla la ñuy ñaan. Kon kii def loolu pare jàpp ni loolu dara nekku ci, loolu lu doy waar la. Moo tax lënt lënt dara gën koo doy waar. Te li gën a yéeme ndeysaan, day jàpp ne ci jaamu Yàlla nekk, fekk ni ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala nekk. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Kon tey mi ngi wax ci alfarqu bayna alshafaati alsharciya wa shirkiya, mooy tàqale bi nekk wala différence bi nekk ci diggante ramm gi ñu yoonal ak ramm gi nga xamante ni dafa xaram. Kon nga ciy déggee ni kon nekkete ramm am na bu ñu yoonal, Yàlla utal ko ay charte, ay condition dina ñëw, waaye am ci ramm boo xamante ni dafa xaram, bokkaale la. Kon borom bi subhanahu wa taala mooy ki moom ramm, qul lillahi shafaatu jamian, dina ñëw. Kon ci moom lañ koy sàkku, mais kenn du ko sàkku ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Même bu fekkee ne sax na ne yonente bi alayhi salatu wasalaam mooy ash-shafi'u al-mushaffa, mooy ki nga xamante ni day ramm, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Yonente bi alayhi salaam day ramm, loolu sax na, Yàlla koy jox ndigal mu ramm. Dina ñëw ci ramm yi nga xamante ne moo ko jagoo, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Léegi ndax loolu day tax ñu sàkku ci moom? Déedéet. Kon faaw ñu tàqale ñaari. Léegi nag ki nga xamante ni moom day bokkaale di ñaan yonent bi alayhi salaam naan ko Yàlla nga ma ramm, maa ngi ñaan ci yow nga ramm ma nangam ak nangam. Loolu saxaaba yi sax daaw ñu ko def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ñoo lu gën a dégg diine. Saxaaba yi bu ñu soxla woon ab mbir, lu mel ni ñu am bekkoor soxla taw, dañuy ñëw ci yonent bi ni ko ñaanal ñu Yàlla. Duñ ko ñaan de, déedéet, xam nañu nit kenn du ko ñaan, Yàlla la ñuy ñaan. Dañuy ñëw ci yonent bi ni ko ñaanal ñu Yàlla mu teggil ñu bekkoor, mu wàcceel ñu ndox, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Ni ki noonu bi yonent bi alayhi salaam génnee àdduna, dañ daan ñëw ci Abbas. Même loolu beneen suba la ci bokkaalekat yi. Da ngay dégg ñu naan tawassul ci nit dagan na, ngay jokk ci nit. Lu tax ñu nettali histoire Abbas ak saxaaba yi? Li am mooy saxaaba yi bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, dañ daan ñëw ci Abbas ni ko dañu daan ñaan Yàlla di ko jaaree ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maam di sàkku yonent bi ñaanal ñu ca Yàlla. Kon daaw ñaan yonent bi, Yàlla lañ daan ñaan. Léegi nag yonent bi nekku fi, ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu Yàlla mu wàccee taw. Te loolu waxoon nañ ni dafa bokk ci benn ci ñetti façon yi nga xamante ne lu ñu yoonal ci tawassul, parce que tawassul ñaar moo am, bu ñu yoonal ak bu ñu tere. Bi ñu yoonal ñett la: jokk ci turu Yàlla yi ak melokaane di ñaan Yàlla, walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, ya Rahman, ya ghafuur, ya ghaffar, ya tawwaab, ñaan Yàlla jéggal, ya razzaq, ñaan Yàlla wërsëg, ya rahim. Kon loolu xaaj la ci xaaju tawassul yi. Beneen mooy it tawassul ci say jëf yu baax yoo def. Boo dee ba nekk ci ay jafe-jafe nga ni Yàlla de jëf yu baax yi ma defoon te yow dong nga tax, maa ngi lay ñaan ci loolu nga defal ma nangam ak nangam. Yàlla mu ni rabbana innana amanna, gis nga amanna, ñun gëm nañ, kon nag faghfir lana, ci suñ sababu gëm Yàlla nga ñu jéggal. Kon loolu Quran saxal na ko. Ni ki noonu tam ñett ñi nga xamante ñoo doon dox ba dugg ci xurwa, kenn ku nekk ñaan ci sa jëf ju baax joo defoon Yàlla teggil leen njàqare boobu. Ñetteel bi nag mooy sàkku ci sa mbokku jullit mu ñaanal la Yàlla, ni ko yaa axi laa tansani fi du'a, yow sama mbokku jullit ma fàtte ci ñaan. Kon lii mooy ñetti façon tawassul yi dagan. Leen lu dul loolu dafa nekk lu xaraam, moo xam bi jaahi nabi, bi xaqi nabi ak lu mënti doon, yoo defoon nañ ci ay leeral. Kon Bokkaalekat bi day ñaan yonent bi alayhi salaam ak ramm. Léegi nag boo nee ko li ngay def dafa xaraam, mu ñu ne ndax da ngaa bëgg a weddi new kon yonent bi alayhi salaam day ramm? Ñu ni ko déedéet, weddi wuñ lool de, waaye nag même bu fekkee ni sax na day ramm tamit du tax ñu sàkku ci moom ak ramm, Yàlla lañ koy sàkk. Kon loolu lay wax fii. Mu ni fa in qaala, bokkaalekat bu waxee ni atunkiru, yow mu waxid bi, yow miy wéetal Yàlla, yow miy kennal Yàlla, bokkaalekat bu la waxee moo ndax da ngay weddi ni yonent bi alayhi salaam day ramm di denc ci loolu, mu ni faqul, nee ko laa unkiruha, déet, loolu weddiwuma ko de, wala tabarru minha, te du ma denc ci loolu tamit, maam weddiwuma ko, dañu ma ci loolu. Yonent bi alayhi salaam dafa sax ni day ramm. Bal huwa sallallahu alayhi wa sallam ash-shafi'u al-mushaffa, li am kay mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy aji ramm gi, Yàlla koy jox ndigal mu ramm ëllëg. Wa arju shafaatahu, man maa ngi yaakaar ramm, maam maa ngi yaakaar yonent bi alayhi salaam ramm ma. Kon ci Yàlla lañ koy sàkkoo. Kon mën nga ñaan Yàlla ni ko Yàlla, Yàlla nga ma def ma bokk ci ñi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam daf leen di ramm. Kon Yàlla ngay ñaan, kon maa ngi yaakaar loolu. Kon yonent bi aji ramm la, Yàlla moo koy jox ndigal mu ramm, maa ngi yaakaar li nga xamante ne mooy mu ramm ma. Walakin ash-shafaata kullaha lillah, waaye nag xamal ni wax dëgg Yàlla ramm moom buñ ko waxee lépp Yàllaa ko moom. Yàlla mu ni qul lillahi ash-shafaatu jami'an, yonent bi lay waxal Yàlla ni ko neel ramm mboolem ramm yi Yàllaa ko moom. Dina ñëw ak ay conditions yu ko Yàlla utal. Kon nag wala takun illa min ba'di idnillah, kon bu fekkee ni leer na ni ramm ci Yàlla lañ koy sàkkoo, kon nag du mën a ant, du mën a am ludul ginnaaw bu Yàlla joxee ndigal. Moo tax tey ku taxaw fi naan ëllëg diw moo may rammok nangam ak nangam, loolu wax dëgg Yàlla ñàkk xel ak ndof. Waaw, parce que ëllëg kenn xamul sa mbir lan la, ku dul Yàlla subhanahu wa ta'ala moom rek moo xam mbiru jaami. Kon bu boobaa naka nga fay taxawee naan diw moo may ramm? Diw moom ëllëg doo ko tal. Bu fekkee doo tal sa papa ak sa yaay, wax dëgg Yàlla ak say doom, doo tal kenn ku dul sa bopp, di xaar ñu jox la li nga xamante ni mooy say dossier, ci ban loxo nga koy jël, ndeyjoor wala càmmoñ, wala iyaadu billah. Fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Waaw, kon ku ñu jox say dossier, say jëf yi nga doon def, ñu bindal la ko, jox la ko sa loxo ndeyjoor, Yàlla subhanahu wa taala xaal seet na la atte ci atte boo xamante ni bu yomb la. Waaye ku ñu ko jox sa càmmoñ moom, wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Kon wala takun illa min baadi idnillah, kon ramm googu du nekk lu dul ginnaaw bu Yàlla joxee ndigal. Kon nekkete li nga ciy déggee mooy première charte mi ngi noonu, mooy ramm gi nga xamante ni Qur'an saxal na ko ak sunna dafa am ñaari charte. Am na ramm goo xam nag Qur'an daf ko dàq, mooy kon yéefar yi ñuy def. Waaw, fama tanfaahum shafaatu shafin, ñoom du leen jëriñ, di mooy Yàlla di def ndaka sudul noonu. Même tey ñi nga xam ne ñooy jaam ay sëriñ ak yu mel noonu, boo leen waxee loolu la dañ naan la ñun dañoo nekk ñoo xamante ni ay defkatu bàkkaar lañ, te ñii dañoo baax, ñii dañoo sell, kon faaw ñu dem ci ñoom, ñoom ñu ñooy suñu wasila, ci ñoom la ñuy jokk, ci ñoom la ñuy def nangam ak nangam, ñoo ñuy ràmm. Lan mooy seen suba? Parce que ñoom nee nañ ay jaam lañ yoo xamante ni yu ay dañuy mooy Yàlla, ay jaam lañ yoo xam yu doyee di lañ, comme niñ koy waxee. Léegi nag faaw ñu am ñoo xamante ne ñoo ñuy jokkale fa Yàlla, te ñooñu ñuy wax naan ñooñu jokkale fa Yàlla, ñooñu seen jëf boo ko pesé ci alquran ak sunna, nga gis ñu sori alquran ak sunna lañ. Kon beneen lënt lënt ngoog, beneen ñàkk xel moo nekk noonu. Kon mu ni wala takun illa min baadi idnillah. Kon li nga xamante ni mooy ramm du am lu dul bu Yàlla joxee ndigal. Yàlla mu ni man dha alladi yashfau indahu illa bi idni, amul kenn kuy ramm fa Yàlla lu dul ku Yàlla jox ndigal. Même yonent bi alayhi salaam, naam, même yonent bu ko Yàlla joxul ndigal du ramm. Li ko gën a tettale mooy li nga xamante ni mooy ash-shafaatul uzma. Ash-shafaatul uzma mooy ëllëg, comme ni ko Yàlla waxee, asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmudan. Al maqaam mahmud boobu Yàlla jox yonent bi alayhi salaam, nga xamante ne wax dëgg Yàlla kenn amu ku dul moom, mooy nit ñi bu ñu sonne te loolu te maqaam mahmud ñëpp ci bokk yam, yéefar ku dul yéefar. Loolu lañ tuddee ash-shafaatul uzma, mooy ramm gi nga xamante ni Yàlla day jox ndigal yonent bi mu ramm ko ngir ñu atte jaami. Même sax ñi nga xamante ne dañoo war dem àjjana dañuy sonn ci li nga xamante ne mooy taxawaay ba. Waaw, dañuy sonn ndax bis la boo xamante ni bis bu yéeme la, bis bu doy waar la, bis la boo xamante ni Yàlla dafa mer mer boo xamante ni mësu ko mer, te du mer ginnaaw ba mer bu mel noonu, comme ni mu ñëwee ci li nga xamante ne mooy saxee ci xadis ash-shafaatul uzma. Mu nekk xadis boo xamante ni xadis bu yéeme la, xadis bu raglu la.
Al imam Buxaari génne ko ak al imam Muslim. Mu nekk xadis bu doy waar lool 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 lool. Ñu koy tuddee xadis ash-shafaa. Xadis boobu lan la? Mooy nit ñi bu ñu sonnee ci taxawaay bi, yéefar yi ku dul yéefar ñëppay sonn. Wax dëgg Yàlla ñu bëgg nag Yàlla atte leen ngir taxawaay bi metti na. Fii yawmin kaana miqdaaru 50,000 sana, 50,000 at. Laa ilaha illallah. Te benn inna yawma inda rabbika ka alfi sana ma ta'udun. Benn fan ci Yàlla mooy suñuy junni at ñun, alf sana. Ñu bëgg a taxaw foofu nag 50,000 sana, 50,000 at. Kon taxawaay bis boobu, ndax Yàlla depuis mam Aadama ba àdduna tukki képp ku mas a jaar ñëpp dinañ la taxaw atte la, jinne ak nit nag. Kon bis la boo xamante ne bis bu raglu la, bis la boo xamante ne boo ko fàttalikoo wax dëgg Yàlla àdduna day tuuti ci yow. Da ngay xam ni bis dina ñëw nga jógee fi, te bis boobu mënta jaas, faaw nga taxaw fa. Kon nag da ngay gis ni kon nekkee àdduna bépp daanaka liñ fii kër kër jaru ko. Li fi am solo mooy Yàlla defal la tawfiq nga koy topp kese. Ndax àdduna bi loo fi am am mënoo fanaan ci dul benn néeg. Boo amoon ay milliards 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 ay sat loo mënti am, mënoo fanaan ci dul benn néeg, mënoo lekk lu dul lu fees sa biir, te alal ji da ngay dee bàyyi ko fi. Kon li am solo mooy nga dee am ngërëmal Yàlla. Naam. Kon xadis boobu xadis bu raglu la, mooy dañuy daw ci juróom yonent yëpp lañuy dem. Dañuy dem ci Adam, dem ci Ibrahim, dem ci Nuux, buñ jugee fa dem ci Ibrahim, dem ci Moussa, dem ci Isa, ñoom ñëpp dañuy jàppal ngant. Naam, ñëw ci Adam ni ko anta Abul bashar, yow yaay bàyyi mindee fi, xalaqaka Allah bi yadi, Yàlla moo la sàkk, digal malaaka yi ñu sujjóotal la. Kon nag wax dëgg Yàlla, defal intervention ci suñu borom mu atte ñu. Adama da leen di jàppal ngant. Ñu ñëw ci loolu pour tënk rek, xadis bu gudd la. Bu ñëw ci Nuux, Nuux jàppal ngant, Ibrahim jàppal ngant, ku ne loolu lañ koy wax. Ñoom ñëpp dañuy jàppal ngant, ñu leen borom bi mer na tey mer boo xamante ni mësu ko mer. Qad ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu walan yaghdab ba'dahu mithlahu. Mësta mer mer bu mel noonu, waaye tamit du mësta mer tamit mer boo xamante ni mel na nii. Biñ ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko loolu, ndeysaan salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ku amoon yërmande la. Biñ ñëwee wax ko ci loolu, mu dem nag ca Yàlla subhanahu wa taala daal di sujjoot, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, sujjoot. Yàlla ubbee ko ay façon cant yoo xamante ne mësu ko ubbee. Mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ni ko yaa Muhammad, yow yonent bi, irfa rasaka, yëkkatil sa bopp, sujjoot bu yàgg, sal tu'ta, laajal ñu jox la loo bëgg, ishfa tushaffa, rammul ñu rammul la. Yonent bi salaam daal di yëkkati boppam naan yaa rab ummati ummati, sama xeet sama xeet, yaa rab ummati ummati. Waaw, kon xadis boobu loolu la. Kon loolu mooy ash-shafaatu uzma. Ci la nag, ci la Yàlla di commencé nag atte jaami. Kon lii mooy ash-shafaatu uzma. Kon yonent bi salaam da ngay gis ni fii maam ñëwuñu ni ko demal ci Yàlla nga ñaanal ñu, mu ni amul problème nangam ak nangam. Déedéet, dafa dem ci Yàlla su jóot toroxlu wàccee boppam parce que jaam la. Waaw, mokk fa Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ba Yàlla yërëm ko ni ko yëkkatil sa bopp ñaanal ñu jox la. Kon ku mel noonu naka lay ñëwee naan ko Yàlla nga ñu defal nangam, Yàlla nangam nangam, te boo weddee loolu ñun la yow da ngaa bañ ñu baax ñi, da ngeen di dingaan mag ñi, da ngeen di contre nangam naam. Kon loolu ay lënt lënt la. Man da alladi yashfa'u indahu illa bi idni. Kon ram mu mënta am lu dul borom bi subhanahu wa taala dafa joxe ndigal. Wala yashfa'u fi ahadin, wala yashfa'u fi ahadin illa min ba'di an ya'dana Allahu fihi. Amul kenn koo xamante ne tamit yonente sax daf lay ramm sax lu dul ko Yàlla jox ndigal. Moom Yàlla moo koy jox ndigal ni ko rammal diw ak diw ak diw. Kon loolu mooy charte bu njëkk bi. Kon ku Yàlla joxul ndigal doo ramm. Kon ñi ñëw tey naan ëllëg diw moom ay ramm, diw moom da nga koy gis, diw moom da nga xam fan la jëm, da nga xam lan mooy mbiram. Te même bu fekkoon day ramm sax moom diw moom du caageen, moom ci coobareem la, mais Yàlla koy jox ndigal. Bu ko Yàlla joxul ndigal ëllëg yawmal xiyaam, ku Yàlla joxul ndigal doo wax. Yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idni, kenn du wax, yonent bi ak ñëpp ku wax rek Yàlla daf la jox ndigal. Waaw, ku wax Yàlla daf la jox ndigal. Wala yashfa'una illa liman irtada, boobu mooy ñaareelu condition bi, mooy amul kenn koo xamante ne tamit maam xam nga kii ramm Yàllaa koy jox ndigal, waaye kañuy ramm tamit day fekk Yàlla gërëm ko, te Yàlla na du gërëm lu dul ñi nga xamante ne ñooy waa tawxid. Allahu akbar, wa huwa la yarda illa tawxid.
Kon ñaareel condition mooy kañuy ramm day fekk tamit Yàlla gërëm ko. Bu ko Yàlla gërëmul, loolu mën moo tax ñaari charte yi benn bu ci dàqu rek mënta nekk. Kon Yàlla mooy joxe ndigal, waaye tamit kañuy ramm moom Yàlla mooy jox ndigal kii ramm ash-shafi', waaye kañuy ramm tamit Yàlla moo naan ramm leen diw ma Samba wala ma Demba wala ma Paate. Te Yàlla ñi muy wax nañ leen ramm moom mooy leen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tawxiid, ahlu tawxiid, moo ñu ko doon wéetal. Mais bokkaale kat yi ñooñu wax dëgg Yàlla la Yàlla wax leer na, fama tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin, bokkaale kat kenn mën koo ramm, amul benn njëriñ. Naam, Yàlla mu ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Kon li mu bëgg a tettalikoo fii mooy nit bu ñëwee tey naan la yow li nga wax naan Yàlla du ramm, Yàlla du gërëm lu dul waa tawxiid, lan mooy dalil? Dalil moo nekk nii. Yàlla mu ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Naam, ku sàkku beneen diine bu dul lislaam Yàlla du ko nangu. Kon bokkaalekat boo xam ne génn na ci lislaam kooku wax dëgg ëllëg safar la jëm, wala iyaadu billah. Kon mu ne fa ida kanat alshafaatu kulluha lillah, bu fekkee ne kon ramm lépp Yàlla dong la ñeel, wala takun illa min baad izni, te du nekk lu dul ginnaaw bu Yàlla joxee ndigal, wala yashfau nabi alayhi salatu wasalaam wala gayruhu fi ahadin hatta yadana Allah fi, yonente bi du ramm. Fii mi ngi junj li nga xamante mooy yenn ci façon ramm, dinañ ci ñëw, mooy façon ramm yi am yi nga xamante yonente bi moo ko jagoo ak yi nga xamante yonente bi jagoowu ko. Kon amul kenn kuy ramm, du yonente bi du keneen lu dul ku Yàlla jox ndigal. Wala ya'zan illa li ahli tawxid, te Yàlla ñi muy jox ndigal ñu ramm leen mooy waa tawxid. Kon tabayyana laka, daf lay leer naññ ni kon anna shafaata kullaha lillah, wax dëgg Yàlla ramm lépp Yàlla dong la ñeel. Kon nag fa atlubuha minhu, ci Yàlla koy sàkkoo, du ma ko sàkkoo ci yonente bi, du ma ko sàkkoo ci keneen. Fa aqul allahuma la tahrimni shafaatahu allahuma shafiu fi wa amthali hada. Kon mën nga ni allahuma la tahrimni shafaata, Yàlla boo ma xañ li nga xamante ne mooy ramm yonente bi salaam, Yàlla nga ko def mu bokk ci ma bokk ci ñi nga xamante ni daf leen di ramm ak lu mel ni. Kon loolu mën na nekk. Kon fii liñ ciy déggee mooy Yàlla la ñuy ñaan ak ramm, kenn du ko ñaan yonente bi. Tayib, mën na ñëw ci li nga xamante mooy anwaa shafaa laataa ñoo yeggale. Kon anwaa shafaa bi ñu waxoon sànq mooy bu njëkk bi, mooy façon ramm yi, mooy ash-shafaatul uzma bi nga xamante ni yonent bi moom la jox, moom la ko Yàlla jox, tuddee ko li nga xamante ne mooy maqaam mahmud, asa an yab'athaka rabbuka maqaam mahmudan. Kon loolu mooy shafaa bu njëkk bi, wax nañ ci. Ñaareelu shafaa mooy shafaa bi nga xamante ni boobu yonent bi moo ko jagoo, bu njëkk bi tamit moo ko jagoo. Ñaareelu shafaa mooy yonent bi alayhi salaam moom la ñuy njëkk a jox ndigal mu dugg àjjana. Bu duggul àjjana kenn dugg àjjana. Naam, kon yonent bi loolu tamit shafaa la boo xamante ne moom spécial la, xam mooy ki nga xamante ni moom la ñuy njëkk a jox ndigal mu dugg àjjana. Bu duggee ñu ci def doog a dugg. Kon fekk duggul rek kenn du dugg. Loolu tamit ak ramm la goo xamante ni yonent bi salaam moom moo ko jagoo, Yàlla moo ko jox. Am beneen troisième bi nga xamante ni moo ko jagoo moom yonent bi, mooy ramm gi muy ramm bàyyi taxam ba Abu Talib pour ñu woyofal mbugal ma, mais du tee dañ koy mbugal de, mais yonent bi daf koy ramm ramm goo xamante ni mbugal ma day woyof. Moo tax yonent bi waxoon huwa fi daxdaaxin min naar walaw laa ana la kaana fi darki al asfal min an naar. Bu fekkul woon ak man dina nekk ca suufa gën a suufe ci safara. Waaye loolu teewul tamit duñ ko mbugal, dañ koy mbugal ankay. Kon loolu tamit ak ramm la goo xam ne yonent bi moo ko jagoo. Kon woyofal gi ñuy woyofal mbugal Abi Talib, loolu tegtul dañ koy mbugal ndax yéefar la. Loolu tamit wax dëgg Yàlla yonent bi moom moo ko jagoo. Wuute ñi nga xamante ne ñooy chiites yi, ñoom dañu gëm ni wax dëgg Yàlla ku bokk ci kër yonent bi kooku doo dugg safara ak koo mënti doon, wal iyaadu billah. Waaye comme ni ngeen ko xamee, chiites yi ñooy ñi gën a réer ci doomu aadama yi, alayhim min Allahi ma yastaxiqun. Naam, mooy ñi nga xam ñooy saaga saxaaba yi, ñooy ñi nga xamante ni ñooy dem nañ sax ba tuumal Yàlla subhanahu wa taala, chiites yi rafida, alayhim min allah ma yastaxiqun. Kon am na yenn façon ramm yoo xamante ni ginnaaw ñett yi nii yonent bi sam nekkul moo ko jago boobu, ñëpp mën nañ cee participer. Malaaka yi dañuy ramm ki Yàlla jox ndigal, nit ñu baax ñi dañuy ramm, waaye nag Yàlla day fekk mu joxe ndigal. Ñaari condition yi de ko teewlu saa su nekk. Malaaka yi dañuy ramm, nit ñu baax ñi dañuy ramm, xale yi dañuy ramm, mais day fekk Yàlla jox leen ndigal. Ku Yàlla joxul ndigal doo ramm. Kon am na yeneen ramm yoo xamante ne yonent sam jagoo ko, bokk na ci yooyu mooy Yàlla subhanahu wa taala ñi nekk biir àjjana mu yëkkati seen daraja. Waaw, ñi nekk biir àjjana mu yëkkati seen daraja, yëkkati seen daraja, gën leen a kawe li nga xamante ne mooy àjjana. Ramm googu nag yonent yeeg ñu baax ñeeg xale yeeg ak shuhada yi ñëpp dañ ci participer. Waaw, léegi nag benn laaj mooy am foofu, mooy ñi nga xamante ne nekk na àjjana pare Yàlla yëkkati seen daraja, léegi la moo tax mu jaarale ko ci keneen, te Yàlla pourtant moo na ko def yëkkati seen daraja automatiquement, mais lu tax mu jaarale ko ci keneen?
Loolu day wane ne kooku ku foor la fa Yàlla. Kon ki Yàlla di jox ndigal da tamit ku foor la fa Yàlla ram. Walillahi almathalu a'la. Ci exemple bu jege ci buur àdduna yi rek, tey bu fekkoon ni kenn dafa bëgg a joxe benn cadeau, ni ah diw de su ma koy jox cadeau dama koy jaarale ci keneen, kon kooku mu koy jaarale ci moom ni kaay jox ko cadeau, kon dañuy bàyyi xel kooku baax a baax, xam ne kii ku foor la ci kooku. Walillahi almathalu a'la. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne mooy mbir mi. Ndax ñu benn yenn saa yi nit ñi dañuy laaj loolu, bu fekkee ni kii Yàlla nar na ko tàbbal àjjana pare, mais ah ñu ne kii daf koy ram, lan mooy njëriñ bi? Njëriñ mooy kon kooku mukarram la, dafa tedd dafa Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu ramm googu ñu Yàlla di yëkkat seen daraja ci biir àjjana, loolu yonent yi jagowuñ ko, ñu baax ñi ñëpp dañ ci participer, waaye nag ci kaw Yàlla joxe ndigal. Beneen ramm bi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ni ah ay nit lañ yoo xamante ni dañoo nekk biir safara. Waaw, ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci biir safara, Yàlla subhanahu wa taala ramm leen ñu génn fa. Kooku benn la, maam ñi nga xam ne dem ñi ngi biir safara pare ñu leen di mbugal, Yàlla ramm leen ñu génn fa te dañoo waroon continuer. Wala ñoo xam ne dañoo yelloo woon dugg safara ci mooy Yàlla lañ defoon te nekkul bokkaale, ndax ahlu sunna wal jamaa li ñu gëm mooy ku dee ci dul bokkaale day dellu coobare Yàlla. Kon ñi yelloo woon dugg safara Yàlla bañ leen fa jaarale, wala ñi dugg safara ba pare Yàlla génnee leen fa, kon loolu yonent yi jagowuñ ko. Ñëpp ku Yàlla jox ndigal da ngay participer ci loolu. Yàlla moom na leen génn safara directement, mais kon mu jaarale ko ci ñeneen bañ génn, loolu day tett ne ñooñu ko jaarale te ñoom ñooñu tedd lañ fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii mooy façon ramm yi nga xamante ni yonent bi salaam maam nekkul li moo ko jogo wala yonent yi, waaye ñëpp dañ ci participer. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kon ñett yu njëkk yi yonent bi salaam moo ko jagoo, waaye ñett yu mujj yi ñëpp ñoom ñoo ci ñëpp, ñett yu mujj yi ñëpp ci participer ku Yàlla jox ndigal. Alxawaarij wal mu'tazila ñoom dañoo weddi ñaari mujj yi, parce que ñoom dañu gëm ni képp koo xam dee na ci bàkkaar bu mag, xawaarij ah, wala képp ku def bàkkaar mag yéefar nga, boo dee safar nga jëm. Al mu'tazila ñoom dañ ni képp ku def bàkkaar mag doo yéefar doo julli, waaye boo deewee résultat bi ñoo xawaarij ñoo ko nuróole mooy safar nga jëm. Kullaha zulmatun ba'daha fawqa ba'd, seen xel lañu topp ak seen bànneex bakkan di wax leen neex ci diine ji. Naam, kon loolu mooy li nga xamante ne mooy façon rammu yi. Ba tey mu ni fa in qaala nabiyu sallallahu alayhi wasallam u'tiya shafaa wa ana atlubuhu mimma ataahu Allah. Bu fekkee dafa wax ni yonent bi sallam Yàlla daf koo jox ak ramm te day ramm, kon nag man dama koy sàkku ci moom ndax Yàlla moo ko jox. Nee na tontu bi mooy inna Allah ataahu shafaa wa nahaaka an hada. Yàlla moom moo ko jox shafaa, moom day ramm, waaye daf laa tere li nga xamante ne mooy nga koy ñaan, mais ñaan ko ci Yàlla. Ndax Yàlla mu ni fala tad'u ma'a Allah ahadan. Mu ni fa ida kunta tad'u Allah an yashfa'a nabiyahu, bu fekkee ne da ngay ñaan borom bi subhanahu wa taala mu an yashfa'a nabiyahu fiika, maam Yàlla daat lay def ci yi nga xamante ne yonent bi sallam daf leen di ramm, mu ni kon fa ati'u, toppal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ndax xam ngeen ni Yàlla comme ni nga ko waxee borom téere bi, Yàlla ñi muy jox ndigal mooy ñi nga xamante ni gërëm na leen, waaye tamit ña nga xamante ni ñoom la nañ leen ramm day fekk ñu gërëm leen, te ñooñu tamit dañuy nekk ci ahlu tawhid. Moo tax am na ñoo xam dañoo indi beneen charte ci li nga xam mooy ash-shafaa, mooy ar-rida an ash-shafi', mooy Yàlla gërëm ki nga xamante ni moom lay jox ndigal. Mais am ñoo xam tudduñu ko parce que Yàlla ku mu jox ndigal rek daf laa gërëm. Moo tax am ñoo xamante ne dañu ko lemaale ci li nga xamante mooy benn charte bi. Mais am na ñoo xam ne dañu naan ñetti charte la: ki Yàlla jox ndigal ba pare gërëm ko, ba pare gërëm kañuy ram. Mais boo nekk Yàlla jox ndigal ak kañuy ram Yàlla gërëm ko rek, daanaka daja boole na yépp. Kon tontu bi mooy yow mi nga xamante ne nee nga yonente bi salaam kon Yàllaa ko jox shafaa, man dama koy sàkku ci moom, dana Yàlla mi ko jox shafaa moom ci moom moo la tere ni bul ñaan keneen ku dul Yàlla, fala tad'u ma Allah ahadan. Kon nag bu fekkee da ngaa bëgg a ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def yonente bi salaam nga bokk ci ñuy ramm, kon da ngay topp Yàlla, ndax Yàlla ñi ko topp ñoom la bëgg, ñi ko toppul bëggu leen, fala tad'u ma Allahi ahadan. Wa aydan fa inna shafaata utiyaha ghayru nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag beneen mbir mooy comme ni ma ko waxee, am na ci ramm yoo xamante ne nekkul yonent bi rek moo ko jagoo, jox nañ ko malaaka, jox nañ ko ñi nga xamante ni mu ni al malaaka yashfa'un wal awliya yashfa'un, nit ñu baax ñi, wal afraad mooy xale yi nga xam ne xale yi xam dañoo dee ci xale, ñoom tamit dañuy ramm. Kon léegi ndax danga naan ataqul inna Allah ataahum shafaa fa atlubuha minhum, moo ndax kon danga naan kon ñooñu tamit dañuy ramm rek, mën naa ko sàkku ci ñoom, di ñaan malaaka yi, di ñaan li nga xamante mooy xale yi, di ñaan nit ñu baax ñi? Déedéet. Kon loolu tamit moom du ko wax. Moo tax mu ne fa in qulta hada raja'ta ila ibadati salihin, bu fekkee da ngaa dëggal loolu ni kon da ngay ñaan ñu baax ñi, da ngay ñaan xale yi, ndax jox nañ leen rek, ndax lay bi mooy jox nañ leen ramm, ah Bu boobaa kon dellu nga ci li ñu waxoon, mooy jaamu ñi nga xamante ne ñu baax lañ, te loolu Yàlla daf ko tere. Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Wa in qulta la, bu fekkee nag nee nga déedéet, ñii même bu fekkee jox nañ leen li nga xamante ne mooy ak ramm, du ma leen ko ñaan, mu ni batala qawlu ko. Kon sa wax ji nga xamante ni waxoon nga ko, wax day nekk wax joo xam wax ju neen la. Mooy lan? Mooy ataahu llahu shafaata wa ana atlubuhu mimma ataahu llah. Ndax képp ku Yàlla jox ak ramm rek, man dama koy sàkku ci yow. Kon gis nga lii mooy li nga xamante ne mooy subha di ak tontu yi. Kon ci résumé dañuy wax ni yonent bi alayhi salaam am na ci ramm yoo xamante ne moo ko jagoo, mais am na ci yoo xamante ne jagoowu ko. Kon bu fekkee da nga ni ndax yonent bi alayhi salaam li tax ñu jox ko ak ramm googu moo tax ma koy sàkku ci moom, kon wax dëgg Yàlla li waraa mooy képp ku ñu jox ramm rek da ngaa war a sàkku ci moom loolu. Te boo sàkkoo ci keneen koo xamante ne ku dul Yàlla subhanahu wa taala, même bu dee yonent bi ak ku mënti doon, boobaa tàbbi nga ci li nga xamante ne mooy bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ramm gi ngay dégg tey mu bari ci Sénégal, wax yi kii moo may ramm, diw dafay ramm, ramm nangam, ramm lii la, du génn leen. Ramm Yàlla subhanahu wa taala ci moom lañ koy sàkku. Moo ko tal ñaari condition, mooy Yàlla mooy jox ndigal kii ramm. Te tey yow mii nga xamante ne yaa naan sëriñ diw ëllëg moo may ramm wala nangam ak nangam, kan moo la, lan moo la leer ne Yàlla da ko jox ndigal? Dara leeru la ci. Boo ci waxee wax nga ci kumpa, te ku wax ci kumpa wax nga ci mbirum Yàlla, te boo waxee ci mbirum Yàlla subhanahu wa taala ci kumpa tàbbi nga ci kéefar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ki nga naan nangam ak nangam, boo xamoo ci moom dara, moom xamul ci boppam dara. Kon Yàlla mooy joxe ndigal. Aussi tamit ka nga xamante ni moom la ñuy ram, mooy yow mii di woote woon nangam, day fekk nga bokk ci waa tawxiid ba pare. Waaw, kon loolu jar a bàyyi xel. Kon incha Allah ñuy taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.